Combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam, dama def ak yow comme ça ma livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi. Doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóolul ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Waaw, salaamaaleykum mbokku amateurs yi, di nuyu Lamine, di nuyu Fallou Ndiaye mi toog. Bëggoon indi tuuti leeral par rapport à benn sortie bu benn mbër def bu tudd Mobile 2, boo xam ne ñoo ko tëgg si suñu événement. Man nag su ma sañoon sax lu nu mel du am, parce que yaakaar naa àdduna foo ak ree la, te jàmm ak salaam moo ci dàq. Bëgguñu xiiroo, bëgguñu ŋaayoo, bëgguñu xaar ma Yàlla kenn, parce que ndaw bu nekkee ci yoon moom, yaakaar naa lu ko war rek mooy di sàkku loo xam ne jàmm la. Ma bëggoon leeral tuuti benn yëf. Mobile 2, man maa ko tëgg rent Dakar, man ak Alain ak Pape Sarr. Ñu taxawal combat bi, muy premier combat bu suñu structure taxawal. Ba ñu ko taxawalee, jour bu ñu koy signé ak Boursine, ci biir signature bi la ñu Sëwru Fall di signaler que ne Mobile am na problème bu ndaw dig bu dox digganteem ak Fallou Ndiaye. Donc lu wóor mooy daal amel na, am na lu dox diggante ak Fallou Ndiaye. Woo leen Fallou Ndiaye ba xam lu ci xew, parce que bëgguma seen combat yàqu. Man ko comme ñu ngi ci signature te ñu loolu concerné wuñu, nañu signé ba pare. Bu ñu signé ba pare naa wax ak Fallou. Ma jot Fallou, laaj ko, mu expliqué ma ne par rapport à tournoi TFP bu mu defoon, Mobile desal na ko ci benn combat te am na lu doxoon seen diggante ci wàllu koom. Ñu laaj ko ñaata la, Fallou nañu 250 000. Ñu laaj gars yi fa bëgg Fallou ak ñoom seen, ñu ne dëgg la. Ñu daal di yebal Jogoy mu ànd ak Pape Sarr, ñu jël 250 000 francs jox ko pour ñu dem ñu wàccoog Fallou Ndiaye. Ma jot Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye na ma man moom pare naa ci. Donc ñun fa lañ ci pare. Wax jooju déggaatuñ ko, gisatuñ ko ba barki démb. Pare que Mobile dafa def sortie, ñu dema vidéo bi, ma xool ko, mais lu mu wax ci vidéo bi man concerné wu ma, ndax man Fallou Ndiaye gëj ñaa ko teg bët depuis réunion bu amoon CNG boobu ñu njëkkoon woo pour ñu wax waxu date yeeg ñoomin seen. Ba ñuy régulariser combat am, man damay ñëw CNG, indi xaalis teg, bàyyi fa ñi ma fay bàyyi dem. Si sama ginnaaw ñu woo ma, ñu ne ñàmbe nee na il faut ñu woo ko, il faut que Fallou Ndiaye woo ko, parce que am na lu dox digganteem ak Mobile. Ma woo Fallou Ndiaye, mu nekk banque, mënuma jumboo boo tëddee nelawal, man sa combat, rawatina combat Pape Sarr, du yàqoo ci man. Yéen kañ doo la ñëw nekk gan man am lu dara lu mën di yàqal. Dinaa woo ñàmbe bu soobee Yàlla pour wax ko, amul problème. Noonu la Fallou Ndiaye woowee ñàmbe, ñàmbe daal di xam ne que problème bi rek la nañ ko, ñu daal di jàll. Amul leneen lu fa am, amul leneen lu ñu fa wax, amul. Fallou Ndiaye jour bu ñuy signé événement bi ñëw fa, tegu fa tànkam, gisuma ko lu téléphone laa jokkoo ak moom. Pape Sarr moo ñu nekkuloon foofu ñun ak Jogoy di gérer régularisation bi. Donc waxuma ay waxu xaar maag ba dem ci gàbbeeg xaaral mu ñëw ak man. Wax dëgg Yàlla, ba Mobile di xamante ak Fallou Ndiaye daan di liggéey, xamante wuñu. Man nit ki toujours lu ma seq ak yow rek laay seq ak yow.
Waaw, moom ci biir vidéo bi dañu dégg mu ne da maanaam bu ngeen di régulariser combat bi, Fallou Ndiaye dafa ñëw taxaw di laajaat 250 000.
Non, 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 loolu mënul nekk, loolu dafa amul. Fallou Ndiaye kilifa la, man kilifa laa. Fallou Ndiaye boo amul ku muy laaj 250 000, ci ni ma ko xamee, du man sax la koy laaj, ki mu ko seqal la koy laaj, wala manager yi ki mu ko joxoon, wala fi mu jaaroon ba seqook moom. Jour bu ñuy signé, Fallou Ndiaye tegu fa tànkam. Man ba ma koy woo téléphone, Fallou Ndiaye banque la nekkoon, mun a may ma génn léegi woo ñàmbe, te man sax boobu nekkuma fa. Dañ ma woo ne ma dafa am blocage ci combat Mobile boo xam ñàmbe nee na mënugu koo dugal, foog Fallou Ndiaye woo ko parce que am na lu dox seen diggante. Ci laa woo Fallou, Fallou ne ma seen ñàmb du làqu ci man, su ma leen jàppale du ma leen yàqal, dinaa woo ñàmbe su ma génnee ci banque bi, mu génn woo ko, ñu daal di koy dugal. Wax ji noonu la demee, foofu la yam. Amul leneen lu ci am, amul leneen lu ci xew, amul leneen lu ñu mun a wax ne lii diwa ko wax wala diwa ko wax. Man mii dama ñëw joxe xaalis dem sama yoon. Donc wax boobu man concerné wu ma, te bëgg naa ku may waxal nga waxal ma samay wax wala waxal ma loo xam ne nii maa ko jëf. Mais wax tudd tur moo garaaw, parce que bu waxoon te tuddul tur du ma toog fii tey indi leeral. Mais kii sama nawle la, Ñaanuma Yàlla yàpp ko ci àdduna, te ñaanuma Yàlla mu yàpp ma. Ñaan naa Yàlla bu ñu mënee ànd lëkkaloo def leneen ak leneen ñu def ko. Àdduna loo gis jàmm ci dàq. Yàlla na Yàlla saafara situation bi, mais dara jaru ko. Voilà, moo tax ma ne woon naa ñëw leeral, parce que duñ tudd sama tur ci loo xam ne du dëgg, wala tudd sama tur ci loo xam ne fekkeewu ma ko, ndax kii wanuma loolu, wanuma ko loolu, sequma ak moom lu ñaaw, sequl ak man lu ñaaw. Ba ma waxee ak moom ci signature mobile ba, lu rafet la, ñu dem jëkk ci xaalisam jox ko, pare nañ ci. Coow amatul ba lu dul ñàmbe xëy na moo yëgul ne réglé nañ problème boobu. Effectivement, en tant que membre de CNG, mu ne balaa may dugal combat bi, il faut que ngeen wax Fallou Ndiaye mu woo ma. Ba ma ko woowee, mu daal di woo ñàmbe, mu daal di dugg, ñu régulariser, mu jeex. Déedéet, mukk ci àdduna.
Waaw, ñoo ngi lay ziar bu baax Lamine, di am mbégte ci dalal gi ñu dalal tey, ndax man maa la woo pour sàkk lu mel nii, di vraiment wax sama grand Jimbo bi félicitation laa koy wax. Li tax ma koy wax loolu mooy su ko neexoon mu ne yoonam newu ci, day toog rek jàpp njàmburam. Mais bi ma ko wooyee, envoyé ko vidéo bi, mu xool ko, vraiment am na ci sax lu ko metti, ndax turam bi ñu ci tudd. Vidéo bi nag, man wax dëgg Yàlla dama ci am gàcce, Lamine. Li tax mooy am ci gàcce mooy su fekkoon li ñu wax man maa ko def, man awma problème, ndax man su ma reyee nit sax ñu waxal ma da ngaa rey nit, amul problème. Njàmme moom ma njëkk a woo ne ma problème mobile 2, ma ne ko mobile suñ problème ñun ñaar la, sama problème mobile ñun ñaar la. Te mobile suñ problème yëpp jotee ñu dara ci àdduna, mosuma ko wax lu ñaaw, mosuma ko def lu ñaaw. Papa Yàdd moo gaañu dem si Yàlla sax, ñu koy ñaanal suñ boobu xare ko àjjana. Mobile ñëw wax ca wax ju ñaaw jëmale ko sama der, te mobile man jiw ma ko loolu, sama frère la. Yaakaar naa may def tournoi TFP, bokk na ci ñi ma cité woon pour dugal leen ci tournoi bi. Kon su fekkoon sa noonu laa ko jàpp wala ennemi, du ma ko dugal samay tournoi di ko fay sama xaalis fu may bëree la. Mosuma ko wax lu ñaaw, te ci àdduna du ma ko wax lu ñaaw, ndax séquñu ko maa moom te xamaluma ko. Kon du ma ko sosal, du ma ko fenal, ndax séquma ak moom loolu. Te man sénégalais yi xam nañ ma ci ay yu ñàkk fayda, ay sos ak ay fen, xamewuñu ma ko. Lu ñu ma xamewul nag du mobile moo ma ciy dugal wala mobile moo may dugal ci pièces yooyu. Def na ko ci kaw Papa Yàdd ba fi may wax yow tontu ma ko ci, ndax awma jotam. Te tey jii lim tudd xaalis ne dañ koy tiraane moo tax, mais bu doon leneen la wax du ma ko ci tontu, ndax yooyu mise naa ko ci ay waxi mobile, ndax moom buy wax da ngay jàpp ne li muy wax da koo naan téere la, te li muy wax Yàlla dogal na dara amu ci. Jimbo moo woo bi ma njàmmee wooyee pare ne ma suñ combat bi dañ ko war a régler, te njàmme ne il faut nga woo ko. Ma ne ko te problème fa, ma ne ko non, problème mënu faa am, yow sama frère nga, comme ni mu ko waxee, Pape Sarr sama frère la, te yéen du ngeen ñëw ci làmb di ay gan ma leen di xañ wala ma leen di yàqal. Sama problème mobile nag sama problème mobile la, loolu lu ma mobile def la, loolu naa ko gérer ak moom, waaye dem leen ngeen régler seen combat. Maa ngi nii ci banque bi, maa ngi génn léegi woo Njàmme. Bi ma génnee ci laa woo Njàmme ne ko régulariser seen combat bi, man awma ci benn problème. Nii la wax ji demee, amul coow, amul bruit, amul décalage, amul dara, yëguma ko boog man fàllu. Kon tey su ma gisee mu génn def benn sortie di taqal ay joomu jàmbur, man ma am fulla ak faydaa gi woo ñooñu mu taqal, laaj leen seen xalaat. Ndax su fekkoon damaa dégg affaire bi rek ne teel na damm na, ñëw di classe Jimbo mbaa ma koy wax lu tegginewu te sama mag la, bu baax naa ko tooñ. Te li mu wax fii yaakaar naa leer na, te asgor nii lay def. Kon yaakaar naa loolu moom wax la joo xam ne nii moom mi ko wax moom la engagé. Mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi commentaire ci wax ji di ci bàyyi xel, bu ñu déggoo Jimbo wax, ñu dégg Fallou Ndiaye wax, dinañ xam mobile ak Fallou Ndiaye ak Jimbo kan moo ci nekk ci yoon. Ndax yaakaar naa Jimbo lim leeral am na solo trop te leer na. Man it li ma leeral jàpp naa leer na. Mobile amuñu benn problème, mosuma koo ameel dara, mosuma ameel dara lu dul combat la ñu waroon a ameel muy diggante ak doomu dàngu. Ñu demoon CNG joxe fa avance, ndax gis nga tournoi TFP bi avance yëpp biir CNG la doon jaar, même cachet sponsoring bi biir CNG la doon jaar, ndax menacé yi ñoo ko sàkk woon. Amul benn mbër boo xamante ne ñoom ñëpp a mooy dégg, ndax 8 litres la woon, muy ñaari poule, poule A ak poule B. Poule A bi, poule B bi, amul benn mbër bu ci taxaw ne Fallou Ndiaye yoreel na ma 100 francs, Fallou Ndiaye tareel na sama xaalis, wala Fallou Ndiaye fayu ma. Kon tey su génnee ne moom une semaine de combat wala benn jour de combat ci leen doon jox avance, loolu war naa xoolaat boppam, war naa xam ne ñun huit lañu woon te huit yëpp ñu ngi ñuy déglu. Su ma fenee huit yi dañ ko xam, si sept, huit yi, sept yi dinañ ko xam, su ma waxee dëgg sept yi dañ ko xam. Ndax nag huit la woon lutteur ak huit menacé, huit menacé yaa ngi may dégg, huit lutteurs yaa ngi may dégg. Bañ na ko ba seeni avance biir CNG la doon jaar. CNG woo menacé yi, ku ci ne mu jox la sa avance. Buñ régulariser, buñ paree, même cachet sponsoring bi biir CNG lay jaar, CNG woo leen jox mbëri seen cachet sponsoring. Ameelu ma ci benn mbër un franc, mosuma cee tardeel mbër un franc, dama doon fay normal. Ñaareel bi, Am na ku muy tudd ne moom moo doon lijjanti pour avance yi mat. Su ma ko tuddee tooñ ko, su ma ko waxee tooñ ko, ndax kooku waxu ci. Moom mobile moo tudd turu jàmbur di inventé di wax waxi jàmbur. Kooku mobile, kooku Lamine, bi tournoi bi commencé, benn combat su ma jumut wala sax matul benn combat lañ ci ànd ci tournoi bi. Te ànd bi mooy bu may def sama signature contrat day ñëw assister, lu may def day ñëw assister. Mësumaa taxawal combat, mësumaa joxal mbër xaalis bu dul mbërëm. Ndax nag amoon na ci ay mbër su ma ko doon jox avance, du ma ko jox avance comme ñëpp. Kooku muy wax mës ta yëkkati un franc yi Mali teg ko sama loxo ci àdduna, mës ta am. Boo xamante ni dañ ma koy jàppalee ci làmb, mës ta am ci àdduna nag laa wax. Ndax seexuñu ko ma ak moom, ndax liñ seeq mooy liggéey. Moo am ay mbërëm, ma amoon sama, ma nekkoon promoteur di tëgg ay mbër di joxe avance comme ñëpp. Mësumaa lijjantil dara, mësuñoo seq dara lu dul jàmm ak salaam. Bañ nee ba seqatuñ ko, ku ne toog sa coin jàpp sa njàmbur. Kon na bàyyi ñi muy dugal ci wax ji, ndax ñooñu seen yoon newut ci wax ji. Te ñooñu li mu wax nii duñ ko wax. Te su fekkee li muy wax dëgg la ci moom, moom mobile na jël, na la jël ànd ak yow dem ba ci kooku muy wax, ñu toog ñu def interview, kooku ne moo doon lijjanti fi ñu doon jëlee avance yi. Loolu amut. Kon nañuy rafetal wax ji. Bu coow am rek wala làmb bu am coow rek ngay boroxlu ko pour yàq deru nit. Mobile na arrêté ay waxam, du ma ak moom, ndax maa ak moom séquñu ko, mësuñu am benn problème ci àdduna te ñaanuma ko yàlla. Ñim ci tudd noonu ay Papa Mbeur, ay Ramdaan, ñooñu lañ amoon problème, problème mu làmb la. Làmb ak ay problème ñoo ànd. Tapha Mbeur signature contrat lañ def, ñëwul, ma wax ko la ma koy wax, bañ ca pare lañ ci sax sama rakk la. Ramdaan suñu xaalis lañ ko joxoon pour mu bëreel ñu, yàlla dogalu ko, yàlla génne ko réew mi, delloo nañ ma sama xaalis. Waxi Ramdaan waxatuma ko, mu ngi ci jàmmam, maa ngi ci sama jàmm. Moom nag, moom mi wax dañoo amul benn problème ak moom, loolooy sam problème. Man dañoo amul benn problème. Nit nag bu mu rek moom problème bëgg di yàq dem foo koy teg, na ma bàyyi ci jàmm, ma bàyyi ko ci jàmm. Ndax man mobile li muy def lijjantiwuma ko, li muy wax lijjantiwuma ko, lu ko neex na def, lu ko neex na wax, waaye nag ngir yàlla ak yonent bi na ma bàyyi. Ndax man lijjantiwuma ci mbiram dara, am naa maandu ci moom depuis ba Papa Yàdd gaañoo dem si yàlla si defut lu jël di taal sama der, di ci yàq sama der, di profité ci deewug nit. Boobu laa génn ci affaire mobile, amatuma yàq ci moom, amatuma defar ci moom. Te jàpp naa Lamine, képp koo xam ne da ngay am problème avance, am ay problème mu joxe avance, doo lebale 250 000. Même bu dee joxoo ko avance doo ko lebale. Ku am problème xaalis nooy lebale 250 000 ay période Tabaski? Mobile bu mu nax boppam, bu mu jàpp ne moom daa mën a wax rek, nit ñi ne la da ngaa mën a wax rek, ngay sos di inventé di wax loo xam ne nii dara amu ci. Na bàyyi li muy wax, te sénégalais nañ ko jéppi lool. Ndax li Jimbo mi toog wax, man ma toog wax ko, ak li mobile doo wax, mu ngi mel ni yàlla ak yàlla. Na bàyyi jàmbur yi mu ciy dugal. Moom problème la wax ak Fallou, na régler problème ak Fallou. Moom na régler problème ak Fallou Ndiaye moom. Comme moom problème ak Fallou Ndiaye, ndax moom mooy jël di yàq deru Fallou Ndiaye rek depuis ba Papa Yade gaañoo ba tey. Fépp fu mu dem mu ngi fay taxaw pour yàq sama der. Sequñu ko ma ak moom, ndax jàmm ak salaam lañ ma seq, ma yéene ko sama alal di ko tëgg, mooy bëreel di daanu. Loolu lañ seq, ma sequñu leneen. Loolu kese kese lañ seq, mooy bëreel di daanu. Leneen sequñu ko moom yow Lamine. Bu dee daanu yi moo ko metti nag, man teguma ko, ndax man dama ko fay fu mu bëree daan, ñaanuma yàlla fu mu daanu. Mobile bi muy bëree doom, bi mu war a bëree doomu daanu, indi këyit ne dafa blessé, CNG xool ko ne dafa blessé. Néew ma fa naan li mu indi baax na, néew ma fa naan li mu indi bon na, dama ko nungul la mu wax. Te it nit mës a dégg ma ne mobile de li nga ma yoreel fay ma ko, te pourtant yoreel na ma un an et demi wala 2 ans yoo xam ne mu ngi sama xaalis te mosuma koo laaj ci àdduna. Su demee ba mu combat nag daf ma war a fay sama xaalis. Bu fekkee ne nag ameel nit ki xaalis fay ko déli la ci réew mi, nañ ma wax. Mobile dafa meloon xaalis fay na ma. Su ma fayee jeex na, mu ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm, mais waratu ne di yàq sama der ndax lan li ma fay. Man ko ma sama xaalis danga may fay, ndax dafa ma meloon fay ma, jeex na. Ba ma fayee ba tey amatuma yàq ci mobile, amatuma defar ci mobile. Ndax nag dëkk bi am na yoon, te yoon mën nañoo régler te mën nañoo àtte. Ndax nag daa am fu yëf di toll, dañ koy teg ci loxoy yoon, yoon xool la ca war mu def ko. Su dee man maa tooñ mobile 2, yoon teg daan ma. Su dee mobile 2 moo tooñ, yoon daan ko. Ndax foofu la yëf yi toll instant yi. Ndax nag du ma nangoo nit di wër di yàq sama der, di wax yoo xamante nii li muy wax dara amu ci, loolu du ma ko nangul kenn. Franchement parler, ku ma respecté la nag, ndax xawma ko ci lu bon, xawma ko ci lu ñaaw, mosuma ko cee gis. Ci liñ xam mooy séqan jàmm, ma koy tëgg làmb, bu amee soxla ñëw ma may ko sama alal, yëkkati ko may ko. Loolu laa mas a séq ak mobile 2, mosuma séq ak moom leneen. Kon nag na arrêté yi muy def, soit fa ñuy mujj du neex, te du ci ay rajo, du ci ay télé, ndax dëkk bi nag daa am yoon. Loolu laa doon leeral, di jégalu ñëpp nag Lamine, ndax maa ngi mobile waruñoo wax, ndax bokkuñu classe bay wax bay waxandoo. Yaakaar naa li Jimbo wax leer na, li ma wax yaakaar naa leer na nañ ci ñu koy déglu. Jërëjëf.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax, maam dama def ak yow comme ça man libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa, li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi. Doo rang, fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóolul ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.